Carnet de voyage ak Bessel tey yaa ñu ko diggoon naa Marloj la ñuy delluwaat.
Pape Cheikh, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, Marloj la ñuy delluwaat, ndaxte ñoom ba léegi rek li nga xamante ne moo sampoon dëkk ba ba tey jii dañu nekk nag ñoo xam ne dañu fonk loolu, sàmm ko. Muy rek ndënd. Ndënd nag buñ ko waxee te xam ne Sénégal dafa bokk ci suñu symbole, bokk nag ci askanu tamit ngéwél. Te bu ñu nee dëmb, moom la ñuy defaree sabar, waaye tamit nag waa ak béy. Deru béy. Waaw, mais bii du dëmb, du tamit deru béy. Deru nag la ñuy defaree tabala, waaye sabar bi deru nag lañ ko oowee.
Ah waaw, d'accord, donc loolu secret la.
Waaw, secret la. Kon lu ñuy def rek, Pape Cheikh, ñu dem seetaan ko daal di dellu siwaat.
Ayca.
Léegi jóge nañu ci bois sacré bi. Ñu ñëw ci tam-tam.
Téléphonique.
Tam-tam téléphonique.
Waaw.
Lan moo tax moo tudd tam-tam téléphonique?
Day transmettre message bi d'un village à un autre. C'est-à-dire, bon, par exemple bu amoon, bon, par exemple un décès auparavant, avant téléphone yi di génn mbala, waaw, téléphone yi avant ñuy génn, ba amoon un décès mbala, bon, lakk-lakk am si guddi bi mbala benn affaire boo xam ne dëkk bi, bon, peut-être ñëpp dañ ko war a yéeg. Après da ngay obligé ñëw, bon, par exemple dóor ay coups, après gars yi gën si, après nga expliquer, bon, ñu xam dem si loolu daal.
Kon nag dégg ngeen fi nga xamante ne nag moom la ñu nekk, mooy maanaam dënd bi ngeen di gis moo nekkoon dënd ba nga xamante ne bu njëkk ba bii moo doon yëgle xew-xew, muy bànneex, muy dëj wala lépp lu xew mbaa lakk ci biir dëkk bi. Waaye nee nañu nag waruma koo tëgg, dama ko bëggoon tëgg, nee nañu bu ma ko tëggee mun naa ñibbi feebar wala dara dal ma si balaa caat, kon bu ma ko tëgg. Te nee nga nag li nga xamante ne moom mooy bant bi, maanaam dafa am dëkk bu mu jógee ak ki ko santaane ba mu yegg si fii. Nag bi tamit dafa am façon wi nagam. Nag bi dafa am fañ ko jëlee ba der bi ñu ñëw samp ko ci ndënd bi. Da ngeen koy protéger, ku nekk waxu ko tëgg. Moo tax ngeen jël daal di koy def nii.
Waaw, c'est ça, même dans peu de temps après dinañ ko defal, xam nga, genre mbaar, bon, fermer ko ba mu am bunt hermétiquement.
Ok.
Taxar pon moon naxikande.
Nee na garab yi ñeenti garab la.
Ñeenti garab yu bokkul.
Ñetti garab yu bokkul.
Bii bentenke.
Bentenke.
Ak ron.
Ak ron.
Ak ngaan ni andi
Lii ngaan.
Ngaan.
Waaw.
Ngorol ne refo.
Lii nekk warel.
Beneen bi nekk waral. Kon muy ñeenti garab.
Ñeenti garab.
Muy ñeenti garab.
Ñaari yi ak ñaari yi.
Lan moo ko fi waral? Yaam xaar keke.
Kenn maako mbiyeegun.
Maake mbiyegun.
Cosaan.
An fi'un meeke?
Taan in.
Nee na seen maamaati maam moo ko fi def.
Timaak.
Nama na en?
Timaak.
Ku Timaak, nee na ku tudd Timaak moo ko fi def ñeenti garab yi ngeen gis.
Voilà, mu ngoog, loolu nga jëlee Marloj Bessel.
Moom laa jëlee Marloj ci biir reportage bi, Pape Cheikh, yéen a ngi dégg ñu ngi naan dafa am ku ko santaane woon. Waaye garab yi ñu wone loolu foofu la feeñoon.
Ok.
Mu ne nañu dem yett garabu nangam. Garab bi nag tur bi duñ ko wax ci li ñu wax. Ci li ñu waa dëkk bi wax. Nee nañu kenn du ko tudd. Ñoom dafa am ñu ko war a tudd ak ñoo xam ne waruñu ko tudd.
D'accord.
Ñu santaane ko, ñu indi ko. Biñ ko indee tamit nag dafa am tamit nag boo xam ne dafa am fu mu jógee. Nag bi tamit dañ ko feeñ, dafa am ku feeñu. Wax tettal, joxe tettal, tettal yooyu bi ñu feesee nag bi ñu jël der bi daal di koy forger li nga xamante ne moom mooy ga bant bi ñu jël. Indi ko forger ko nag ci sabar bi.
D'accord.
Sabar bi nag ku juddu mu nekk liir dañuy tëgg.
Dañ la koy tëggal.
Dañuy dafa am dóor nuñ koy dóoree, mun nañ ko dóoree taj taj taj.
Ok.
Ñu xam ne ñi sant Saar, ci li ñu wax, ñi sant Saar doom juddu na fa. Diw moom moo ko jur.
Maanaam ci famille bu nekk dañuy am seen bàkku bopp.
Voilà, famille tey bu Voilà, bu fekkoon Jàllo tamit dañuy bàkkal Jàllo yi ñu ne doomu diw tudd na fa. Donc noonu lañ ko doon yëglee. Mais ba tey ñoom loolu dañ koy def. Doom bu juddoo ci dëkk ba dañ koy tëgg, dëj bu amee dañ koy def. Jigéen ñi tamit nag bu fekkee ñoom ci seeni biir njaboot am na lu xew, pour ñu daje ca penc ma, mooy fa sabar ba fi mu nekk, dafa am tëgg bu ñuy tëgg. Ñu xam ne jigéen ñi kese lañ fa woo.
D'accord.
Ñoom ñoo war a ñëw ca penc ma daal di gisee Waxtaan bu ñu ñibbee seeni kër, mën a yaree noonu seeni njaboot.
Sabar moom, ça a toujours été moyen de communication fii ci lu bëri ci dëkku Afrique yi.
Waaw, téléphone portable la rek. Ndax da ngay tëgg fii, kee tëgg nekk fa la dégg li nga tëgg. Waaw, donc xam nga mag ñi tamit ñoom société bu daan ñëw rek dañuy adapté wu. Waaw, ndax dëkk ak dëkk mën na taw, ndox mi mën na bëri nit ñu duñ dem. Waaye dañu amoon ay code. Loolu moo doon, gis nga li nga doon wax ci famille ci début bi. Li protéger société mooy ñu am communication globale boo xam ne dañ koy maîtriser. Bokk bu nu waxee ñu xam ne lii la ñu wax. Te loolu mooy suñu difficulté tey ñun Sénégal. Mooy kenn ku ne baat bu ne na nga koy waxee ak la nga ci jublu.
Ndax bu njëkkaan ku ne xamoon nga fi nga bokk.
Ku ne xam nga.
Mooy bokk gi ñu waxtaane sànq
rek. Dan lay yar ci nga nite. Dan lay yar ci nga nite. Xam nga boo nga toog ci penc dégg ñu tëgg benn son. Nga dégg note bi rek xam ne nagu baay diw wu jigéen wa ma ngay am doom waaye kenn nekku fa.
Ah.
Xam nga sutura si yëg ko. Ak ñu ne la kër gi kat añ jot na waaye añ amut tey. Ñu tëgg ko. Yow nga dégg ko xam ne lu loolu rek lay tekki. Nga ñëw ci kër gi fexe ba indi fa lu ñu añee. Kon moyen de communication la woon. Kon même suñu instrument yi dañoo dem ba toroxal seen jëmuwaay. Moo tax muy jur puukare. Waaye boo ci def ci contexte social am rek.
Am na njëriñ.
Day am rôle économique, am rôle social, am rôle éducatif. Léegi ñetti rôle yooyu boo ko dendee rek, léegi day nekk un instrument très simplement de plaisir. Alors que kii c'est un instrument mythique boo xam ne dañ ko war a conserver. Nit ñi dem ñu xam ne ñun suñu démb noonu ñu woon ay dof. Ay nit ñu nit lañu woon.
Suñu magi démb yi ñoom dañoo pare ba noppi.
Gis nga boo ko nattee jamonoy tubaab ba. Fi tubaab bi tolloon, tubaab ba lii la doon jëfandikoo ci jamono booba. Ba esclavage di ñëw nag, ban buddi ñu. Colonisation ñëw, ñu jël suñu xel yi sutti ko. Nen nit ku ñuul du dara, léegi nekk leen tubaab.
Gome li fi nekkoon def C'est grave ça.
gome ko complètement. Donc loolu nag moom moo tax li muy def nii c'est très important que nit ñi xam ne lii dafa am lu ko yëkkati. Que booy tëgg tamit war nga xam li ngay tëgg lan la. Waaye doo jël rythme boo xam ne ci dëj lañ ko war a tëgg. Nga dem di ko tëgg ci mbégte. Waaw, doo jël bàkk boo xam ne dit da naan jaan da daan màtt nit. Ñu tëggal ko ku jaan màtt sam xel dem ci dee. La ngay dund ak la ngay dee lépp sam xel dem ci dee. Mën nañ yem foofu, mën nañ tëddee note bi teg ci saamaan. Buñ ci tegee saamaan mooy képp kuy saamaan kuy mocc koo xam ne boo wàññeekuwul, bu waa ji dee dañ lay accuser de non, parce que matt matt bi garaaw na garaaw goo xam ne lu mu sori sori da ngay ñëw. Mais
donc saamaan bi bu déggee tëgg bi rek Day ñëw.
day ñëw. Mais buñ ci tegul saamaan bi, ñi dëkk yi gën a jege rek ñooy ñëw. Waaye buñ ci tegee saamaan bi, lu sa dëkk sori sori da ngay takk fas nga dem pour faji ko.
D'accord.
Donc du woon ay caaxaan, vraiment culture la woon.
Mooy loolu. Waaye tamit li ci am solo mooy que ñoom ba léegi ndënd bi ba tey dañ koy utiliser. Waaye nag koo xam ne juddoo woo fa, bokkoo foofu, Pape Cheikh, doo ko tëgg. Xam man damaa sob, fu ma dem rek damay bëgg.
Yow jot ngaa tëgg?
Déet, jotuma ay.
Maa ngi doog a comprendre lu tax sa coiffure bi ak pes bi weng wàcc tuuti tëgg ba nga tëgg.
Benn conseil rek laa koy jox. Am na instrument yoo xam ne loo bëgg-bëgg télé, looy def def télé, loo bëgg-bëgg lu neex téléspectateurs yi, ci jigéen bu ko laal. Ndax jigéen du ko laal day jaasir. Te xam nga bu baax li may wax.
Non, loolu dëgg la parce que sabar, waaw, non, sabar bi sax loolu la. Sabar parce que bi ma dem
foo horaire ba wàcc fa di nga bëgg loxoti la femme yëpp. Yaa ngi dégg li mu wax.
Pape Cheikh, non, xoolal li mu wax moom dëgg bu wér péng la. Parce que am na bërëb yu bëri yu ma dem. Dem naa ba benn bi sob sob yoo xam ne ni, mais mujj gi moom xam naa ne nit ku nekk da nga war a yem fi nga war a yem. Daloon na Jibilaay bi ñu demee Fatick.
Voilà, mais ba noppi comme li docteur di wax rek, bu ñu fàttee suñu jos. Waaw, bu kenn fàttee, bu kenn fàttee li ñu moom, loolu dafa am solo. Mooy li ma wax sànq rek ni ñun bu ñu defee faute ci wolof daanaka fierté la. Waaye faute moom ci tubaab délit la ci ay doomi Sénégal, te am na fu ñu bokk, suñu ay maam wala suñu ay mag pare ba noppi nañuy gëstu. Jërëjëf Bessel, tey ci carnet de voyage yaa ngi ñu yóbbu woon dëkk boobule di Mar Lodj ak ndënd boobu am na.